الله الرحمن الرحيم.
Amin. Saar wi ci topp mooy suratul qadri, mooy saaru dogal. Qadri mooy dana firi dogal, day firi kattan, waaye itam day firi màgg, ndax guddi gu màgg googu nga xam ni moo ci moom la Yàllay wax ci alquran ni ci la weeru koor, ci la alquran wàcc, guddi gi ne ci weeru koor te ñu di ko tudde laylatul qadri. Moom la Yàllay wax ab dagereem ak darajaam ak màggaayam ak barkeem bu rëy, ba ñenn ci ñi nga xam ni gaa yu baax yi lañu sax dañoo gisoon li Yàlla def ci laylatul xadri, ñu bëgg koo moom. Yàlla ni leen xeetu Muhammad laa ko fi tegal. Ba Moussa sax ku xir la, nee nañu bi mu defee kasf bi ko Yàlla defalee kasfu ba mu gis laylatul xadri, laylatul qadri ak xéewal gi ci ne, daf ni Yàlla jox ma ko. Yàlla ni ko xeetu Muhammad laa ko fi bàyyil. Mu ne ko kon nag dindil sama yonent far jëlal ko te boole ma ci xeetu Muhammad, ndax ji xéewal moom mënuma koo ñàkk. Moussa ku xér la, moo tax Yàlla ne ko nag yow da ngaa xér nag dëgg dëgg dëgg, yow maa ngi la def bu yonent di wax ak yow directement sans intermédiaire, sans intermédiaire, kenn doxul ci diggante bi, may wax ngay dégg, ngay wax may dégg, nuy jokkalante kàddu. Loolu wax dëgg Yàlla doy na la. Ba tax sax moo am kalaamullahi, moom rek moo ko ci am. Yonent yi ci des yëpp amuñu ko, kenn ku ci nekk bu Yàlla wax ak moom Jibril lay yebal, wala boog ci ginnaaw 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 ak wax yoog yu mel noonu, waaye moom day wax ak mu Yàlla directement. Li muy tekki rek mooy guddi gi màgg na. Nee nañu ku jaamu Yàlla 80 at, 84 ans 6 mois 16 jours, mooy tolloog alfu, mooy tolloog alfin alfi shahrin, alfu shahri jooju muy wax ci biir saar wi, maanaam 84 at yu teg ay weer ak fan yoo xam ne nit ki da koy yendoo woor di fanaanee naafila, la mu ciy am ci tuyaaba, boo dundalee benn guddi laylatul xadri rek da ngay am tuyaaba ju toll noonu, ju ko gën, ju ko ëpp sax, ndax xayrun la wax. Looloo tax ni yiwu rëy woowu nag moo taxoon sax nag ñu bari bëggan caa bokk ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye daal guddi gu màgg la, ci weeru koor lay am. Guddi gi ci la alquran mii nu yor wàcc, jóge ca law ilma foos ba ci asamaan siinu tiim, nga xam ni fu ñu tuddee baytul his, foofa la ko Yàlla déposé di ko jox yonent bi nag par aaya par saar ba mu mat 23 at diggante dundam gi alquran doog a ñëw lépp. Waaye benn yoon jumlatan wàcc la wàccee benn yoon ca law ilma foos ñëw ci asamaanu adduna bi fu ñuy tuddee baytul is. Ci guddi googu nag mooy guddi gu mag googu alquran di junj fii tey seen téere. Loolu la saar wi indi. Bismillahi rahmani rahim. Primi jàll na. Inaa ñun Yàlla ansal naa u ñoo wàcce alquran mi hubi damir ji day dellu ci alquran fi laylatil qadri, ci guddi gu màgg googu. Wa ma adraka, waxaguma la, ma laylatul qadri, guddi gu màgg googu mooy gan. Laylatul qadri, guddi gu màgg googu day xayrun moo gën min alfi shahrin, junniy weer, te mooy 84 6 mois 16 jours. Tanazzalul malaikatu, guddi googu sax ci la Yàllay wàcce malaaka yi ñu ñëw ba ci asamaanu daaru dunya bii, tiim mboolem mbindee fi Yàlla yi. Ñetti baat la ñuy wax: ku tuub ñu jéggal ko, ku sant ñu dolli, ku ñaan ñu may ko. Ba kera fajar nag fi la ñuy fanaan guddig laylatul qadri. Bu boobaa nag bu fajar jotee ñu bopp seeni kaaka dellu ba ganeen guddig laylatul qadri ñëw. Loolu la alxuraan di nettali ni tanazalu dina wàcc al malaikatu malaaka yi war ruuxu ànd ak Jibril. Ruux foofu mooy Jibril. Malaaka yi dañuy wàcc ànd ak Jibril, mu nekk seen mu nekk seen mu nekk mu nekk mu jiite yoon wax, mu nekk seen njiitul yoon. Fiihaa ci guddi googu bi isni rabbihim, ci ndigali seen borom la ñuy wàcce, min kulli amrin, andi nañu mépp mbir, dañuy ànd ak bépp mbir, dogal yépp yi nar a am ci at mi yépp dañ koy indiwaale. Min kulli amrin salaamun, jàmm la, xiya moom guddi googu, hatta matla il fajri, ba keroog fajar jay xar. Matla mooy faruk, mooy xaruk fajar, mooy fenkuk fajar ji. Dañ fi fanaan ba kera ñu ni asalaatu xayru min an nawmi, ñu doog a bokk la ñu doon yor ak carnet yi ñu doon di bind ak lañ doon wax, ñu doog a dem nag ba beneen guddig laylatul xadr di ñëwati ca beneen weeru koor. Kon guddig laylatul xadr la ni guddi gi lépp salaamun jàmm la, xiya moom guddi gi hatta matla il fajri, ba fajar jaa fenk.
Sadaqallahul asim. Loolu mooy li jàppandi woon ci wow saar ci waxtu wi mën nu ko may saar.
الزيتون وطور سينين.
Seen émission Tafsirul Quran bokk ci émission yi leen seen YouTube bii di Ndiangue Info war a indil durant tous les jours du mois de Ramadan à partir de 19 heures. Ñu ci ànd ak oustaz Mouhamadou Fall ci tafsir al Quran. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.